Douzième Gaïndé dafa bëgg photo.
Waaw, non, ñëppay ñëw. Ñi koy
Buzz, looy wax si Reug Reug?
Ah, mais c'est le meilleur. C'est le meilleur ci MMA.
Dëgg la.
Vraiment yaa ngi ñu bëri foogoon nañ ni que man dama ko contre.
Waaw.
Mais lii rek laa ci jublu woon.
Ndeysaan.
Di ko coow, di ko waxal yu baaxam.
Waaw.
Di maanaam di ko coow, di ko sànni xeer ba ñëpp intéressé wu ci lu muy def. Ba finalement mu am ndam lu rëy li mu am. Donc mu nekk suñu fierté ñun ñëpp. Te moom il a compris.
Il a
Saa yu doon def MMA rek man dama doon fàttali.
Mais gars yi bëri dañuy ragal mu bàyyi làmb ji.
Waaw, dinañ ñëw.
Mais ñi Buzz, gars yi bëri dañuy ragal.
Gars yi benn par benn rek, bu leen yàkkamti.
Gars yi bëri dañuy ragal mu bàyyi làmb consacré wu.
Non, kii du bàyyi làmb, dafa bëgg làmb xanaa ci kanam.
Waaw.
Mais bu ci amoon 1 milliard ci MMA sax day continuer làmb. Loolu gëm naa ko. Allez gars yi, benn par benn.
Ndeysaan.
Après ñu yaatal ko.
Ñu yaatal ko, waaw.
Allez.
Reug Reug a ngoog.
Allez gars yi, benn par benn rek, bu leen yàkkamti rapidement.
Reug Reug a ngoog.
Allez, ñëwal soxna.
Ñu ko waa équipe Lutte TV.
Yow moom mënoo téye sa
Ah, jaaja ngoog jaaj doo
ñu ñëw offrir gâteau bi.
Reug Reug a ngoog.
Jaaja ngoog maa sëgg la waaye bàyyi ko la jaaja.
Gâteau baa ngoog.
Waaw, après nga ñëw.
Reug Reug dans les locaux de Boost Matinal.
Allez, demal, demal Tata, demal.
Reug Reug dans les locaux de Boost Matinal. Gâteau baa ngoog. Attention.
C'est bon, hein? C'est bon. Petit Mass photo.
Reug Reug a ngoog. L'homme du 8 novembre 2024. Ndeysaan.
Da ngay gars yi may la nga ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Un champion.
Gisoo ñaari.
Mais Beuz, mais Reug Reug ceinture bi ñaata kilo lay peser?
Papi Diop.
Ceinture bi ñaata kilo lay peser? Ndeysaan, nee na ceinture bi 26 kilos lay peser. Reug Reug nee na ceinture bi 26 kilos. Beuz, lii 26 kilos lay peser.
Waaw, mais Beuz nag gaynde la nag.
Ah, Beuz gaynde la. Ndeysaan.
Allez petit.
Une ceinture de 26 kilos.
Demal, demal. Pardon, dama def individuel après.
Papi Diop. Papi Diop. Caare caare.
Kan moo ñuy photo?
Booy génneel ceinture bi tuuti. Voilà. Eh grand, baal ma ñëw après nga ngeen waa kii gaynde ngeen ñëw. Il faut ma photo rek.
Paul day photo. Paul, ceinture bi 26 kilos lay peser.
Champion du monde.
Grand, teel ma nii. Teel ma nii madame. Teel ma nii madame photo. Ndeysaan. May ma ñëw.
Ceinture bi day feeñ ci côté bi ah.
Waaw, nee na 26 kilos. Merci.
Kii àdduna ko de.
26 kilos.
Booy ñëw leen.
Ñëw leen, ñëw leen.
Ñëw leen, ñëw leen.
Ñëw leen, ñëw leen.
Carrément.
Booy ñëwal booy. Ñëwal ñu def ko groupe.
Reug Reug moo ngi photo de famille ak 12e gaynde. Tey nag Reug Reug sera au stade Maître Abdoulaye Wade. Ñu ngi ñaan nag mu joxe coup d'envoi bi. Waaw, moom moo war a joxe coup d'envoi bi.
Sénégal rek.
Rek rek.
Mais bii jëlu ko de.
Rëg.
Reug Reug.
Champion. Naka mu.
Jaajëf, merci beaucoup.
Demal gaaw, demal gaaw, bu yéexal.
Eh, Boy Dakar ak Reug Reug.
Ñëwal, ñëwal ba pare.
Awa Fall. Awa Fall, doo jël ceinture bi nag. Wala daa diis. Wala daa diis. Attan na ko. Ndeysaan, Boy Dakar ak Reug Reug. Ndeysaan. Ndeysaan. Mais Reug Reug.
Waaw, Joal la.
Waaw, Joal la. Mais Reug Reug moom Boucar. Boucar Ndour.
Sa kanam am lii di xaw lu mu doon nii.
Boucar Ndour ak Reug Reug.
Voilà, merci.
Affaire bi gaañ na. Neexul de.
Neexul de.
Boucar jege ko.
All right, guys.
Reug a ngoog, mu ngi koy dugal sac bi. Reug Reug, ban titre nga bëgg a dugalaat si sac bi?
Ah.
Ban titre nga bëgg a dugalaat si beneen sac bi?
Titre bi ma titre.
Ah.
Saa bi kay benn titre bi ma am baax na.
Ah.
Soxlaatuma beneen de.
Ah, ndeysaan. Rek day ree rek, rek bànn la ndeysaan. Ñu raccompagner ko.
Ata Chérif kaay. Coobal.
Gâteau bi ah.
Ziar naa gâteau bi moom kii quoi. Macha Allah. Waaw, ci bismillah bismillah. Waaw,
Mais bës gâteau bi fu ñu ko defaree?
Gâteau bi ñii ñoo ko defar.
Ah, ñan la?
Dama coobal bàyyi ko oyofal affaire bi. Non, c'est bon, am nañ fi ay place, mais affaire mbër lañ koy def quoi.
Waaw.
Daa ko jox la assiette.
Mais gâteau bi am na goût de.
Waaw, am na goût.
Assiette mooy wax ji nag.
Assiette.
Reug Reug, nu gâteau bi mel?
I explained to him last time he come, I don't have
Ah. Gâteau baa ngoog.
Am na goût de.
Am na goût ah.
Goût kese la.
Goût kese la.
Bu ngay doog a ñëw. Kër ga. Bëri na mu am ay. Léegi bu ko dindee du la gis. Nee na gisul la nag, loolu la lay wax.
I don't see. I see only like two, three people, but I cannot see with my.
Yeah.
Donc gâteau baa ngi
Last time they came.
Cheikh, tey da ngay dem fële.
Non, ñi la Ñi ma xam laa woo kii woon na leen.
Da ngay dem match bi tey.
I cannot see.
I
was sleeping. Yeah. I like your song.
I see you. Yeah. C'est nice, huh?
Yeah, so nice.
Boucar, nga wax seen gâteau bi.
Eh, kaa ba ñu ngi sawaay.
So good, bro. So good.
Yeah, jaajëf.
Ata daggal gaay.
Ah, affaire làmb la koy def.
Affaire kii.
Mais ana bës.
Affaire làmb.
Danaa la lëngal léegi. Yow bàyyi ko quoi.
Yàlla suñu borom defal la jàmm. Waaw, nga gën a sa nekk si rek. Waaw. Incha Allah. Acca jaajëf, on est ensemble.
Reug Reug, rendez-vous.
Kaay booy ñu dem anam saa suba.
Eh, Reug Reug, rendez-vous kañ? Le 30 ndeysaan. Ñu raccompagner ko.